Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ziyaara bi ak nuyoo yi ci kilifa yi fi teew. Xam naa guddi tey bii ñu nekk nag, guddi la gu raglu, guddi la gu doy waar, guddi la goo xam ne kum doyu tiitaange dara dootu leen tiitaange, kum doyu ak fàttaliku dara dootu doy ak fàttaliku. Guddi gi nga xam ne ci la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci lañ ko noppee gis, ñu daje fii di ko màggal, war nañ cee jële bind yu rëy. Dama ne mbokk soxna yi dañoo noppee, buñ noppee rek ma doog a tàmbali, ndax man wax ca déglu ñu dama ko xaw a tële moom. Guddi tey jii guddi gu doy waar la, guddi goo xam ne ci la Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci lañ ko noppee woon a gis. Ci lépp luy tax lu waroon a mën a tax doomu aadama bañ fay jógee, sëriñ bi amoon na ci cër bu doy sëkk. Kon ku ne ci ñun war naa yëg ne yàgg-yàgg da ngay dem. Ab juddu teewul a dem, alal teewul a dem, doole teewul a dem, xam-xam teewul a dem, ay pexe teewul a dem, dara taxu fee des. Ku mën doon dang bi da ngay dem. Yëg-yëg yooyu lañu war a am njëkk am ci guddi gi mbokk yi, ndax guddi gu doy waar la. Ñoo ngi ndokkeel waa daayira bu baax a baax ci barab bii nga xam ne ci lañu nekk, di barab boo xam ne la mu doonoon lu jiitu mbokk yi di ci jot wuute na ak lim doon léegi lool. Xasida yi ci doon jàng mel ni barab bi lay waxal, mel na ñu nekkoon ci barab bi lay waxal, mel na ñu am pas-pas yi ñu doon dundal ci barab bi leen waxal. Ci Sëriñ Tuubaa bi ko doon wax, waxoon bu yàgg ne danaa jàkkaarloo ñoom, wax ak ñoom. Inni uqaatibu nasara qurra fi ardihim bi malikin mutarra. Léegi daa nga wax Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke bi ne ko yaakaar naa amul benn réew mu ak nasaraan di dund lu dul ne Sëriñ Tuubaa fekk nañ fa xasidaam yi. Lii màndarga mu rëy la ci mbokk yi. Sànq bi toll ci julli timis, ñuy wax ko nodd, damaa dem bay jóg ngir nodd, far mbokk mi nodd. Bi waxtu nodd gee fekk jotee fekk ma ca bitti. Waaye barab bii ku fi yëkkati turu Yàlla mbokk yi, am nga dara ju rëy rëy, rëy na lool. Ku fi Yàlla defal tawfiq nga yëkkati fi xasida Sëriñ Tuubaa yi, rëy na lool. Kon ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, ndax lam doonoon wut naag lii lool. Miir yi nga xam ne yàgg naa taxaw di jooy, poto yi di jooy, climatiseur yi leen di saral di jooy, lamp yi leen ñiital di jooy, tapp yi ñuy taxaw di jooy, ngir bokkaale gi ñuy bokkaale ki leen moom ca mënuñ ci dara. Ngeen taxaw màbb loolu, ñu leen di seede tey ñoom, miir yi di seede, lamp yi di seede, climatiseur yi di seede, tapp yi di seede ne yéen jullit la yuy kennal Yàlla. Mbokk yi, loolu lu rëy rëy, lu màgg la, lu doy waar la, lu mat a bàyyi xel la. Kon ñoo leen ci ndokkeel bu baax a baax. Waxtaan wi xam naa du gudd ndax waxtu bi lu bare bare dem na ci, rawatina mbokk yoo xam ne dañuy xëy liggéey. Ñu ndokkeel suñu mbokk moom doomi Baye Serigne Cheikh Ndiaye, ñu bokk bàyyi. Ma am lool mbégte ci moom ndax seede yoo xam ne ñi mu nekkal seede nañ ko ci moom. Loolu sunu sag la ñun. Nit ki boo amee sa bokk ci barab, dox ba fekk ko fa, ñam dëkkal seede ci moom seede yu rafet, da ngay siggi. Waaye ñu leen xam ne dëkkandoo gi mu dëkk ak yéen, lu rafet li mu séq ak yéen, yemale ko ci yéen. Léegi la ma taawu baayam Serigne Cheikh Ndiaye, koo xam ne moom jarbaat la ci man, di sama mag, xalifa jarbaat laa koy waxee, ndax bu dee ci wàllu baay sama mag la, ñu bokk baay, waaye bu dee ci wàllu yaayam nijaayam la.
Moom mii ñoo bokk benn baay, muy xalifa baayam. Léegi la ko seedeel ci li ma seedeel ci moom, seede yu yéeme yu rafet yoo xam ne lu mu doon jàppe waajuram bu dundoon Baye Mor, moom jàppe na ko Serigne Cheikh moom di magam, jàppe ko ay rakkam ñëpp nag, di leen taxaw ci wet yëpp. Kon loolu bu Yàlla dogalee mu sàkk suñu teewaay fii, suñu xol sedd na ci lool. Buñ fi ñëwoon fekkuñ fi kenn, wala buñ ñëwoon dégg ci moom yeneen it dañuy metti, waaye du tee suñu mbokk la. Kon ndokk bi mu nekkee suñu mbokk ba noppi si gën yi fii. Mbokk yi, xam naa ne waxtaan wu gàtt lay doon. Benn bi mi ngi jëm ci guddi tey gii nga xam ne mooy guddi gu dàqal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne Yàlla maa ngi lay ñaan guddi gi dàq gi ma dàqal gënal ma nekk guddi gi may dajee ak yow, muy guddi gi may woon ginnaaw àdduna mu doyee, àdduna mu xeeñ, àdduna mu salte, àdduna mu xeebu, jëm ci sa bopp, ci yow mi nga xam ne doo jeexal dara. Cheikh Khadim radiyallahu anhu, guddi tey gii mooy guddi noppaloom, noppalu dëgg, li ñuy wax noppalu dëgg ci zaahir, guddi gi mooy guddi noppaloom. Mbokki Cheikh Khadim radiyallahu anhu mooy koo xam ne mus sa noppalu ci ak dundam, mus sa noppalu, mus sa noppalu, mus sa dal, mus la féexlu, mus la am aafiya ci dara dara. Coono bu tar, bu tiis, bu metti la dund ba ni fi jógee, ba ni fi jógee. Da ko dalee ci 1895 wala la ko jiitu, ndax sañcu Tuubaa. Mbokk yi, ku nekk ci ñun gis nga yi ñu waajal ngir ku nekk yóbbaale ko. Suñ Mbàkke bi su ne moom bii sañcee Tuubaa, ku baax ki radiyallaahu anhu daawut weesu bu yor yor gi dëgëree mu tibb kolkolu cere ju wow jox ma ne ma sexal ma mëq, mu xel li kubéeru sat la ndox ne ma àggalee ko, ma àggalee ko ba 24 heures yi loolu ak lekkam loolu ak naanam moom sëriñ ba waxtu bu dee siwaat duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan. Solo la sëriñ ba doon radiyallaahu anhu. Jóge fi dem ci géej gi, tukki tukki bu metti, tukki bu tar. Ku nekk ci yéen bi ngay ñëw fii, ñun ñi fi ñëw yëpp bi ñuy ñëw fii, ñoo xaar, ñoo xool ban vol moo ñu neex, ban compagnie la ñuy dugg, ñoo xool suñu bopp bis ban la ñuy ñëw fii, ñoo xool suñu bopp waxtu ban la ñuy ñëw fii, tàggu suñu njaboot ñu gunge ñu mbokk yi. Yemuñ ci dagg billet boobu, waaye sax waajal dellu gi. Ca ku nekk fii yaa ngi yëg ne am na lu la manqué, yaa ngi yëg ne sa réew manqué la, bu doon sa soxnaa ngi fi, say doom ne fi, sa borom kër ne fi, say doom ne fi, yaa ngi yëg ne sa famille manqué na la, boo sañoon dund ci environnement beneen. Ca teewul mbokk yaa ngi leen woo waxtu nekk, yaa ngi déggante ñoom waxtu nekk, yaa ngi seq ñoom waxtu nekk. Sëriñ Tuubaa nag moom tukkeem ba di tukki bu ñàkk waajtaay, génn ci kër gi, dugg ci jàkka ji julli suba, génn lëng Maam Cerno Ibra Faati, tàmbali koo laajoon Maam Cerno tàmbali nett lu ko jurumaa nett li ba nga taxawee Sëñ Omar ñaan ca dett mbeeru jànj ba xorondom gi doon dox si yuqu tànk bi, maa ngi dox, maa ngi jàkkaarloo moom. Bi muy bëgg a dugg ci kër gi moom Sëriñ Tuubaa di delluwaat ci kër gi mu di génne woon ngir julli, mbokk yi, da jëyi tànkam ndeyjoor bi ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, delloowaat ko ne sama borom xaraamal na ci man ma duggaat ci kër gi lu ne damaa wujji noonu ma xoolal mbokk yi, tukki bu ñàkk waajtaay bi, mboolem bagaasam foofu la ko fekk, mboolem ay bagaasam foofu la ko fekk, mbokk ñu génn ko. Mu jëm fan? Xamu ko de, xamul fu mu jëm, xamul fu mu jëm. Dajeeg tubaab yi ci Jeewal ci tënk bu gàtt ngir dañuy tënk ndax waxtu yi. Dajeeg tubaab yi ci Jeewal, ànd ak ñoom dem Louga, ànd ak ñoom dem Ndar. Foofu lu mat a bàyyi xel mooy mag ñim daj jamono te loon jamono yooyu itinéraire bi, yoon yi mu jaar, fu mu jaar rek doon nañ def ay pexe ngir sëñ bi bañ a dem. Kokki la tàmbalee. Waa Kokki dañoo bi ñu fanaanee Kokki dañoo xëy gàllankoor yoon wi, baare yoon wi. Tubaab bi dañoo mujj tiire ci kaw mag ñi daw, mbooloo mi daw tasaaroo. Am na dëkk bu ñu jaar boo xam ne ba tubaab yi ñaanee ndox muñ naan, dañu leen duñ leen may ndox ndax li ngeen yóbbu Sëriñ Tuubaa. Bañ àggee Louga, mag ñi dañoo fees dell ci wago yi ne duñ yóbbu sëñ bi, ku ñu yóbbu, ku yóbbu yóbbaale ñu lonki wago bàyyi leen fa yóbbu sëñ bi ci bopp saxaar. Ñu àgg Ndar, mag ñi dajaloo def ay pétition, def ay bind wane ne sëñ bi bëgguñ mu dem. Ba léegi pétition yaa ngi fi, dem archive da nga ko fekk. Kon def nañu man ñoom it, waaye mu dëgmal liggéey bi. Mbokk yi, Ndar googa ku ne ci ñun xam na lañ fay màggal ñaar rakaan yu am solo yu julli woon ci bureau gouverneur.
May faral di wax ne léeg-léeg gis ku jóge fu nekk dem màggali ñaari rakkaa yi, ca bu waxtu julli jotee sa wet jàkka ji nodd wuyu woo ko, déggoo ñaari rakkaa yi, déggoo ñaari rakkaa yi, xamoo ñaari rakkaa yi, mbokk, xamoo li mu symbolise. Mu jógee foofa ak tumuraanke yam fa nekkee ci Ndar, ci tënk bu gàtt, dem Ndakaaru. Ndakaaru bi mu àgg bisu alxames, nee na jant yi bëgg a soo, ma yendoo koor, moo ko nettali boppam. Nee na fi ma toog di waajal koor, di waajal dog sama koor, fi mu toog di waajal dog kooram, mbokk yi, fi la ko tubaab bi fekk, ndawul tubaab bi jiital ko, jëme ko fan? Jëme ko ci néeg bu lëndëm, néeg bu métti, néeg bu xat, néeg bu tàng, néeg boo xam ne lépp loo xam ne neexul, du luy dundal doomu aadama ma nga ci néeg ba, luy lor nit lu nekk ma nga ci néeg ba. Mbokk yi, dogut koor bi, kooram googu dogu ko, Sëriñ Tuubaa dogut koor ga, ci néeg boobu lañ ko yóbbu, lañ ko dugal. Néeg bu tar, moo waxal boppam ne munta, amul fu mu sujjóot, amul fu mu sujjóot, lépp ñaw ka, lépp ay ñaw ka lañ fi laltaay, lépp ay ñaw ka lañ fi laltaay. Ndax taxawaayam booba, ndax taxawaayam booba da ca am ay minute, ndax da ca am ay waxtu, ca la fanaan ba bët set, ca la fanaan ba bët set. Keroog bi mu ne, bi mu jiitalee tànku ndeyjooram ne bismillah, rab gi ko jam dafa génn, tànk dafa génn. Mu fanaan ci néeg boobu ba bët set. Bi mu génnee dañoo laxas tànk ba, ñu yóbbu ko ca bato ba, ñu yóbbu ca bato ba, mu yendu ca bato ba, yendu ca bato ba, fanaan ca bato ba, ba xëy. Ñaari guddi Dakar yi, benn bi ci néeg bi la, benn ba ca bato ba la ko fanaan. Nee na bi muy doog a agsi bato bi, jox nañ ko ab néeg ak ay bagaasam. Nee na waaye fi mu nekk ci néeg boobu ba yaakaar ne dal loo ci des, commandant bato bi ñu jébbal ko benn lettre, bu mu liiree lettre ba la dal di génne sëriñ bi ak bagaas yi, génne ko ci kuuru bato bi, ci kutumbalu bato bi, fi nga xam ne fa la fa nag woo fekk, nag woowu ñu wax jur ga moo fa newoon, foofu ñu ko newoon, jur ga moo fa nekk fi ñu ko sànni. Radiyallahu anhu nee na keroog dañ maa tiim, nit ñi dañ ko tiim ci seen fenêtre yi di ko reetaan. Nee na dee dong laa xamul nu mu mel, ndax aw mettitam ñemaguma ko, waaye lu dul dee xam naa ne dama fa daj keroog ci metti noonu la mel. Radiyallahu anhu. Mbokk yi, mu def fa loolu ngir kan? Ngir sowee ñu kese, du moom de. Départ foofu Conakry, nee na Conakry la xamee fi mu jëm, Conakry. Nee na ci la dégg turu Gabon. Nee na genn góor moo ñëw ci bato bi, siyaare ko, wax ko, maanaam ne ko dégg naa ne la yóbbu Gabon. Nee na Sëñ Tuubaa nee na foofu la déggee baatu Gabon, turu Gabon bi foofu la ko déggee. Ci tënk bu gàtt, mbokk yi, Gabon di atmosphère bu wuute ak suñu bopp. Ñun 3 weer la ñuy taw Sénégal, 3 weer yi léeg-léeg taw yu demee noonu. Gabon di taw guddi ak bëccëg. Mu daj fa tumurànke goo xam ne ak métti yoo xam ne jéggi na dayoo. Nee na daana taw ba mu sewet, muy génne ay téereem di ko weer ngir bëgg mu ni mu guusee mu dañ. Nee na fi mu koy weere fi la ko taw bi fekk, day mujj day dafay ni ci kaw téere ngir bañ ñu tooy. Kenn fekk ko fa, kenn du xarit, du mbokk, du ndey, du bàyyi, du tamit kenn, mel ni jëmmam ji rek képp képp. Radiyallahu anhu. Nekk ci néeg bu xat ak bagaasam yooye. Godd yi ko daan matt, godd yi ko daan matt, godd moo toll na ay weñ, ca moo gën a bon mati mati yoo, ndax day am benn liquide bu muy bàyyi sa ci yow, sa yaram. Liquide bi ku ci dagale lu bari da ngay dee. Loolu lañ jubloo nit. Mati godd yooyu, mbokk yi, Sëriñ Tuubaa jóge na Gabon, Ñëw Daaru Manaan, jóge Daaru Manaan dem Gànnaar, amaan fa 4 at, ba del siwaat ne dem ci yéen ba dem Njaaréem. Sëñ ma Bànji Njaay nee na mu toog di ñu nett li mat ma mettitu mat ma yooyu, ne ba fii ma toog maa ngi yëg mettit yi. Waaw, xool mbokk, ñaata at kon ba mu koy mat nu meloon. Sëñ ma lu Dagana nee na bi mu ko fekkee Gabon, nee na bi ma tekkalee fi mu ne bi ma ko jubee ak ëkk laa ko tegoon ak ëkk. Nee na waaye bi ma yëngutoo godd yi naaw ci laa doog a xam ne nit la, ndax ni godd yi meloon ci moom. Mbokk yi, sunu waa ji ku nekk sa jawrin am nga problème de. Kii ku ne yaa ngi moom a ànd ci vitesse bi muy daw ci yoonu Yàlla, ku ne yaa ngi moom a ànd am nga jafe-jafe de. Mbokk yi, tëdd nelaw warul la, nelaw warul la, noppal warul la. Wallahi nazim, daj fa lu nekk, lépp luy xeeti mettital ñu def ko fa, luy xeeti mettital ñu def ko fa. Kum doon ci ñun fii ne lal ba gën a neex ngay wut, matelas ba gën a nooy ngay wut, fa gën a féex, foo toll ànd ak di jàmbat, foo toll ànd ak di jàmbat. Seen nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, xam nga lal yu mu daan tëdd mbokk yi, lal yi tegale, lal yi tegale, lal yi ñu tegale ak ñan lañ ko doon booleel? Ndax rakkam ba maam Cerno Ibra Faati la? Déedéet. Ndax Sëñ Masamba la? Déedéet. Ndax maam Cheikh Anta la? Déedéet. Ñu bañ lim nekk, ñu bañ yoonu jaar, ñu bon, ñu salte, ñu bon aw defin, lépp luy mettital ko. Ñun ñu segoon, ñun nitu ordinaire yu tekkiwu dara yii, kuñ ci booloon ak soldaar yooyu ñu tuur ndox sa wat. Mbokk yi, da nga yëg lu doy waar. Waxuma la ak Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka ko wax. Sëñ Moussa Ka nee na dañ daan tux di ko xër, dañ daan tux di ko xër, dañ daan jël sànga di ko xëpp muy fóotal boppam. Sëñ mbokk yi, moo tax ma ne guddi gi mooy guddi noppaloom, mooy guddi wàccam ci ab liggéeyam radiyallahu anhu. Lépp luy mettital, lépp luy naqaral, ñu sax ci guddi ak bëccëg laa, lépp luy mettital ak luy naqaral ñu sax ci guddi ak bëccëg def ko def. Gis ngeen bañ na ko ba fu mu mas a nekk moom Yàlla la fa nekkal. Buntu néegam mu wut ay bant wërale buntu néegam ngir bëgg foo xam ne bu waxtu jaamu Yàlla jotee mu jaamu fa Yàlla, bu waxtu jaamu Yàlla jotee mu jaamu fa Yàlla. Ñu fekk fa tasaare bant ya. Ci la yenn say doon xuloo tubaab bi ba timis ba takkusaan, takkusaan ba timis boobu ñaari alaa inna nii yi foofu la ko Sëriñ Tuubaa bindee. Moo tax xasida yoo xam ne boo déggee ñu koy jàng da nga yëg ne nag mbër bàkku na. Waaw, wane na nag ñibbi jot na nag, maanaam nag fitna yi moom nag day jeex. Waaw mbokk yi, fii la ci tënk bu gàtt laay wax de. Gabon ji boo doon tënk fitna yaag métti de, am na yoo xam ne kenn mënu koo nett, kenn mënu koo nett. Lépp luy lor nit àgg nañ ci jël ko yeew ko ci ak garab, wërale ko ay buum ba mu daj, ñu jël fukki officier ak ñaar jox leen ay fital, ne leen bu ñu wàññee dale ci 10, 9, 8, bu ñu àggee ci 0 ngeen téq ci kawam. Bi ñuy wax 0 ñu téqandoo ñoom 12 ñëpp jaaxaan. Seen ki leen daan commandé di seen chef bi moom dong moo faatuwul. Bañ ko laajee sëriñ bi ne ko lu tee mu faatu, mun damaa bëgg mu mat ma seede li ma bëgg mu doon seede ci wax. Yóbbu ko wéer wéer ak la ca xew ku ne xam ko. Mbokk yi, doo ko indi mu ñibbisi. Bañ ko indee mu ñibbisi ndax noppalu na, noppalu wut de, noppalu wut. Day wax ne tukki gànnaar bi sax moo booy seet moo gën a metti bopp Gabon bi, ndax bopp Gabon bi sëriñ bi daa nekk Daarul Quddus, ci jumaam ji ci Daarul Quddus, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis saxaaba yi, ñee leen lool ci aw melokaan, ñaan ko ne ko damaa bëgg sa gaa yi nga ànd dama bokk ci ñoom. Mu ne ko faat na. Ba sëriñ bi naa ko, mu ne ko mën nañ la koo jaay, wax ko lañ koy jëndee. Sëriñ bi ne ko bu bakkan bii de bu fi desee ngor geeg jom ji dina ko dékku. Mu ne ko fii ñaar yi ngi am, fii yaa ngi Tuubaa, noonu duñu ak sa kaw mukk, ndax yaa ko mat ñagi Matlabul Fawzayni. Fii ak sëriñ Bousso bi mi ngi dund, noonu duñu ak ci sa kaw, ndax saa bu ñu jubloo ci yow rek bu ñaanee Yàlla nangul ko, duñu agsi.
Sëriñ Tuubaa génn Tuubaa dem sanc Mbàkke Bari Jolof ngir gàttalu ñu natt bi. Sëriñ bu soobee nelaw mu dellu si Tuubaa jaale ko delluwaat Mbàkke Bari. Kon foofu moom mën nga ne waaj na. Xoolal nag gànnaar gi dafa ñëw sañcaat sañcu Daaru Manaan bi, yeesalaat sañc yépp kër yi ak lal yi, yónni Maam Cheikh Rafal ay lal mu dem Ndar jëndi ko. Lal yooya ci la dem ma ngari lambu tànki lal ya ne sëñ bi day bëgg a fital jihaad. Del su nga xam ne kon sañcaat na, kon man nga ne day bëgg a toog foofu lañ ko jëlewaat nag yóbbu ko waat gànnaar mu am fa 4 at mu delsi, ñu delloosi ko yóbbu ko fan Ceyeen Jolof. Ceyeen booba 20 kilomètre ak moom ngay dox doo ko gis ndox moo naan, ndax dañu bu ñu ko fi installé fii moom mbooloo ñu ko fekk, ndax bu ñu fi nekk ñëwee dee. Ba fa sëñ bi sañcee sayaan yi, mboolem sayaan gu dee woon dekki, sayaan yëpp yi ball ndox mu neex. Ñaari keesam yi bu tuddoon Daaru Rahman ak Daarul Quddus. Daaru Rahman fa la ko maam Ceerno Ibrahima fekk na ko soxna si yeewi ko mu tudd ko sëñ Abdou Rahman. Daarul Quddus fa la ko maam Ceerno fekk wax ko ne ko soxna si yeewi ko mu tudd ko sëñ Abdul Quddus. Ñaari keesam yooyu dañ daan maanaam dër ya fa newoon dañ daan meññ loo xam ne naturellement wër na meññ, maanaam mi ngi mel ne ñu ne orange amatul nga fay fekk orange, mango amatul nga fay fekk mango, banana amatul nga fay fekk si misaal. Nit ñi du ko fi fekkee wet gu nekk ñu xam ne fii doxut, ñu jële ko fan yóbbu ko fan Njaareem. Njaareem boobu dañ ne woon nañ ko yóbbu ci taax yoo xam ne ñii dañuy ay kaw kaw lañ, nañ ko yóbbu ci ñoo xam ne duñ am complexe ci kanamam, danañ ruus a toog ci kanamam ak ay raam ak sukk yooyu dañ koy ruus. Te bu fa taalibe yi ñëwee ba jaxasoog ñu nitu taax yi danañ soppeeku. Lim doon daw moom nga xam ne sëñ bi daw nit ñi moo taxoon mu daw, moo ko waxoon mu sañc Daaru Salaam, daw nit ñi moo taxoon mu sañc, mu daw sañc Touba. Moo ne woon sama dëkk benn Touba ñaar rek tax ma sañc ko, daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Ma fa eggee ñaar rek laa fekk, winde ak saawoo. Ba ma ne fa jàng ñaar rek ma fa fekk, ku Yàlla rek ñor muy wut Yàlla ak ku àdduna dong mu ñor muy mbubboo Yàlla. Daal ñaar ñi ne kenn jaaxaluma ci. Ki Yàlla rek ñor muy wut Yàlla dinaa ko teg yoonu Yàlla ba ne ko Yàlla ngi nii. Ku àdduna dong ñor muy wut Yàlla dinaa ko jox àdduna ba mu xam ne am na àdduna, waaye bu yomal xayaamee lu ma Yàlla cër néewoo bari ba ma xooli ba ndax lañ séqoon jox naa ko muy àdduna. Daal na ku nekk ci yéen xam nga ki ci doon. Ñu ne kon loolu mu doon daw nag nañ dugal, nañ leen dugal nag ci biir nit ñi ba nga xam ne loolu dootu am. Moo ko indi woon Njaareem. Mbokk yi bi muy dem Njaareem, est-ce que xam nga ne bi mu jógee ci yéen jaar na Touba? Sëñ bi nga xamee ne agsi na Touba dafa muur kanam gi ndax bëggut a gis Touba ni mu ko bëggee ni mu ko soppee, xar kanam bi di ci dal ba noppi dafa mën a taxaw, bëgg ko, mënu ko. Dafa bëggoon Touba bëgg gu jéggi dayoo. Mag ñi bu ñu bëggaan ma sa bëgg lu baax loolu ko neex sax bëgg mu ree aw sàkket sax bu ñu ko jubante naan bësal mu jangeen mu jëm Touba, jangeen mu jëm wet Touba, mu daal di ree. Tudd gi ñuy tudd tur wi boo ñëwee jox ko loxo di jàmmanteeg moom ba ci yàgg nga ne ko waa dëkk bu tedd ba rek nuyu la, mu ne la fan Touba nga la wax, da lay joxaat loxo. Mbokk yi 1895 ba 1927 sëriñ bi dellu Touba. Est-ce que xam ngeen, dégg ngeen li ñuy wax mbokk yi, maanaam xañ giñ ko xañ li mu gënoon a bëgg, gën koo aj ci xolam, gën faa am yéene mu Touba, ci li nekk diiru Njaareem ni ñuy def nit ñi naan bu ñu amee une semaine da nga ñëw signé si, noonu lañ defoon Sëriñ Touba. Jamono gi ne muy wane ne présence am, wane ne maa ngi fi dem ma fenn. Mbokk yi, Suñu waa ji sonn na.
Kenn du moom.
Waaw, yow di la nekkee dund gépp lii, dund gépp ca nag da nga naan dund gu xat gu metti gu woon googu nu mu fay mën a lim man xasida yi mbokk yi doon jàng tey, jàng nañ ko bis ba jàng maam Cerno Ibrahima jooy jooy yu metti, sëriñ bi noppi la ñu ko doon jàng. Bi maam Cerno dalee mu ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li la tax a jooy mooy déggu arabu man mi ko doon wax ba tax lépp lu loo arab yi laaj dara desu ci, ak neex baatu ki ko doon jàng, ne ko ñaar yooyu la tax a jooy. Waaye Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi lay xamal ne fa ma ko doon waxee kuñ fi yóbbuwoon ku dul sa waa ji bu xamee lu muy wax lu ko fa jëlee lay doon, waaye doon tagg Yàlla ak yonent. Waaw, maanaam xat-xat gi ak métit yi ak tartar yi taxul mu soppiku ci dara dara dara. Xamee ko bi mu nekk Touba ak Darou Salaam dara so daraam soppikuwul. Moo tax bi mu ñëwee dana maam Cerno, ba ko maam Cerno fekkee Ndar dañu doog a ñibbi si jóge ci géej gi, dana ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa ngi lay xamal ne de ba ñu ma ko topp sama mboor, ndax ku topp sama mboor doo ci gis genn caali ca musuma caali, lu mu mas a tar, lu mu mas a metti mus sa caali mukk caali.
Bal daana teg boppam sax lu gën a rëy. Nee na am na si boo xam ne dafa wéeru ci benn barab di bind ba ci yàgg tàngoor fi mu wéeru metti ci moom, mu weddi ko wàcc ko. Nee na lisaanul xaal ne ko Ahmadu, la nga jaayante woon Yàlla da nga ko fàtte. Nee na ma bokk sama mbubb riig ko ci ngir war na ko ci dellu mu ginnaaw.
Kenn moom jom.
Dellu mu ginnaaw. Wallahi damay wax ne buñ tegee wilaaya ga fële, teg xam-xam nga fële, teg lépp, jël jom ji nekk ci moom, ngor gi ak fit wi, kenn du moom. Waaw, kenn du moom. Moo tax guddi gii guddi gu metti la ci taalibe yi, waaye xam ne nag mooy guddi wàccam nag, mooy guddi wàccam. Ndax njaareem gi ci tane bi nga xamee nag di Sëriñ Tuubaa intelligence am noonu, xam xel mu jéggi dayo bi nga xamee nag léegi tëj nañ ko ba muy dem ci géej gi, fekk ne waaye ne Maam Thierno seen nga bu ñu naan la Maam Thierno da nga yaakaar ne ak góor gu màggat la woon. Déedéet, 30 at bi ko Maam Thierno, bi ko Sëriñ Tuubaa yi dénk yoon yi, 30 at la am. 30 at. Maam Serigne Touba bi muy jox maam Cheikh Anta di ko rafaatale Darou Salaam, 18 at la am. 18 at, 18 ans. Te borom 18 ans yu bari waxuma la dénk leenu dëkk rafaatale leen, waaye kër boo leen ko dénkee mu tas. Moo tax ñii ngi gis booba Serigne Touba boobu 40 at la am, bi mu dem ci géej gi 40 at la toll. Du ay màggat de, ñu bari ci mbooloo mi sëñ ñoom ak sëñ bi booba ci zahir 40 at, 40 ans, maam Thierno am 30 ans, ñu dénk ko yoon wi. Damay wax ne maam Thierno bu doon dafa gérer yoon yi ba mu sëñ bi ñëw mu jébal ko ni meloon rek mu doy, waaye li lépp dafa dox, dara mu sa arrêté. Te moom it tubaab yi def ko nu ne, nu ne sëñ bi nu ne Mbàkke Bari lañ tàmbalee, tool yi jógul tool ci focc, ñu róor ko taal la ca des. Fu ne fu ne maam Thierno tong tongi ne fa ànd ak njaboot gi ngir sowee li sëñ bi ko sëñ bi dégg. Sëñ bi dégg bi nga xamee ne téye nañ sëñ bi njaareem it mënut a génn, sëñ bi def beneen stratégie, mooy daal di tàmbali nag kilifa yi muy seexal mu décentraliser leen. Comme moom li mu bëggoon mënatu ko, mënatu a génn, mënatu a génn. Jóge na Touba, jóge na Njaareem jëm si Touba, bis boo xam ne moom xolam mënatut a muñ Touba, ni mu bëggee Touba daal faaw mu dem Touba tey. Xam nga fu ñu ko dabee? Xuru Mbàkke, Xuru Mbàkke mbokk yi lañ ko dabee, wàññiwaat ko Xuru Mbàkke ak a tiis. Waaye nag mu décentraliser mbir yi nag, fu nekk ab cheikh ne fa, 571 villages yoo xam ne ci recensement yu leer nañ, yoo xam ne cheikh murid yi ñoo ko sanc, 571 villages. Gaa yi jekk bala ngaa gis ministre bu sanc ab dëkk léegi de, waaye ñooñu mu tàggatoon tey environnement Sénégal, carte Sénégal bu ñu ci génne woon 571 villages, lu ca des, lu ca des ñoo xam ne kon li kii mooy sëriñ bi kii doo defar. Guddi tey jii nag mbokk yi di guddi ko doy waar, ndax ci lañ ko noppee gis zahir. Sëriñ Mënu saa ñëw taxaw mu ne ak mat sëkk sëkk lay mat bu njëkk ga rek mooy ñëw taxaw. Bi mu ñëwee am na noo xam ne bu ko doxalee woon la ko sëriñ bi digaloon du am, ndax sëriñ bi da ko digaloon lu leer na ne ko na nga fexe ba ma dem Touba, lu mën di xew, lu mën di xew na nga fexe ba ma dem Touba. Sëriñ Modou Sa bi mu agsee ba nga xam ne li xew xew na, dal gi ne ci moom, mat gi ne ci moom, siyaasa muy politique bi mu jëfandikoo mooy képp koo xam ne bu accédé foofu, bu ñëwee foofu rek mbir mi dana siiw, daa fexe ba yónni la, daa fexe ba yow doo fekkee mbir mi moom. Demal ne ko sëñ bi nee na mu dem barab sàngam, demal ne ko sëñ bi nee na mu dem barab sàngam, ba nga xam ne mag ñi nga xam ne tey ñoo ngi mën a yam seeni ndab daa oyof, fekke wuñ ko ndax ba ñu siiw. Bi tubaab bi ñëwee da koo jal xaalisu ngordo bi, tubaab ba nekk fa di wàññi, mu jël sëriñ bi indi tubaab. Waaw, tubaab moom boo ko joxee xaalis jeex na. Day wax ne kon nga xam ne bu dul woon dara, ay ba tubaab yi jotoon sëñ bi, kon bala ñu koo ziyaare dañuy fay. Fu ñu ko mën a yóbbu mise leen boo xam ne bala nga faa dugg da ngaa fay. Waaye sëñ Modou Sa moo ko indi Touba. Sëñ li ci tegee mooy matul sëñ Modou Sa. Sëñ Touba bi mu fi jógee bàyyi na fi benn tur bu rëy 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 rëy. Sëñ bi ki mu doonoon ni mu feesoon bëti mag ñi, ku mën a taxaw gombale tur boobu keneen nga ci sëñ Modou Sa. Du caagi ne rek dafa incarné ay doomi sëñ Touba la yow, déedéet. Jikko, melokaanam, jëflanteem bu rafet ci la ko mag ñi nangule li mu doon. Seen nga bu ma doon bañit nangu naa dootuma dem jooju, du wax ji ndaw de, ay wax la de.
Kon matuk Sëriñ Modou Moussa la radiyallahu anhu ci jikko, ci taxawaayam, taxawu njaboot gi, taxawu njaboot gi, mboolem li waroon ci njaboot gi Sëriñ Modou Moussa ko mottali ci seenum njàng, ci samp leen, sampal leen seen kër, sampal leen ay dëkk, indi raay bi nga xam ne tubaab bi ñoom dañu seen programme mi ngi yemoon ci bu fi sëriñ bi jógee affaire bi day jeex. Loolu jàppoon, xalaatuñu woon ne mën naa am kenn ku ko wuutu ku mën a taxawee mbir mi muy continuer, xalaatuñu ko woon. Sëriñ Modou Moussa ñëw incarné ko ci matam, ci ay jikkoom yu rafet, ci ñemeeg diisoom, ba ñëpp nangul ko, ñëpp nangul ko. Day wax ne doy na sëkk ci moom ndam. Sëriñ Tuubaa lim gënoon a bëgg nga xam ne mooy ndigal lu fi bàyyi ci li ñuy jëf mooy jumaa ji. Waxoon ci wax ju rëy, tubaab yi doon gàllankoor jumaa ji ngir du sotti, du am, doon gàllankoor jumaa ji ngir ne du sotti. Raay bi ñu ko tëralal ne ko dañuy gas raay bi ndax mooy attan train doo nga mu mën a attan matériel, loolu gàllankoor lañ ci jublu woon. Ba noppi jox ko délai boo xam ne jàpp nañ ne moom mënta nekk. Bu ko defee nag bu délai bi ñëwee ca gasuñ raay bi, mu ne nag kon yow yaa matalul say charte, bëggoon nañ laa may autorisation waaye yow yaa fi matalul. Far ci lu ko gën a néew ci njiital maam Cheikh Rafal ñu gas raay bi mu sotti, ñu gas raay bi mu sotti. Yaa ne bu dul woon ak dara dara lu may sotti jumaa ji nga xam ne tey bu dul woon loolu fa lay gàllankooroo, doy na ko ndam sëkk. Mu rëdd jumaa ji, def fondement bi. Seen kër ba mu rëdd jumaa ji, am na mag mu jàpp ci lafu mbubam ne ko mo Cheikh Moustapha, yow xanaa lii ñun sàkket ko sax dañ koo man. Mu ne tabaxaluñ leen, jamono la ñuy tabaxal. Seen nga ba doon jamono jooja dëkk ba leen tabaxaloon, as jàkka leen defal. Seen nga Jumaay Tuubaa bi muy doog a noppi, Jumaay Tuubaa bi muy doog a noppi, ñi dëkk Tuubaa ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, buñ fa duggee duñ xaaj jumaa ji, duñ ko xaaj. Kon bu doon dëkk ba dong la ñuy tabaxal, kon as jàkka lañ koy def. Ci seen nga jumaa ji bi muy sotti, sëñ Fall bi ñu ko inauguré 1963, kër yi ko wër beneen admet mën na leen a taal, beneen admet mën na leen a taal. Mu ne xamal ne Cheikh Khadim dëkk mbër la, waaye la Cheikh Sidiya waxoon rek, ndaw mi bi ñëwee jaale sëñ Tuubaa noppi, dañoo ñëw dañ ne ko ah sëriñ bu mag bi day sëñ Tuubaa de dem na nekkatu fa, waaye ñee ma fa fekk day ku leen gis xam ne moo leen jur, ku leen gis xam ne moo leen jur. Lu am solo. Cheikh Moussa moo tax mu daan wax ne man Modou Moussa jubóo ma doy, wax ju rëy la. Man Modou Moustapha jubóo ma doy, daw nangu ko taggee yow doomi diw doomi diw, déedéet, da lay wan ne moom li muy incarné. Tallahi laysa yanfaxu sax gada inda xululi ramsihi xayrul huda. Sëriñ Tuubaa ne ku teg ci koos bàmmeel loo yaakaar ne daan la fa jariñ lu dul njub ga nga doon def, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax man mu daan wax ne man Modou Moustapha jubóo ma doy. Kon mbokk yi, waxtu wi du ñu may dëgg-dëgg ci sori ci waxtaan yi ngir sàmmonte ak ñi nga xam ne ñooy waaj a ñooy war a liggéey. Waaye ala kulli haal daal ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala lépp lu Sëriñ Tuubaa diggee woon ci guddi gii Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Waa Tuubaa de màggal nañ ko, màggal ga am na solo lool, waaye fii ngeen ko màggale de am na solo lool. Maanaam gànjar, or mi ngi ëpp valeur ba nga xamee ne kenn tëkkul or, mel ni yow nga takk or. Fii jaamu Yàlla dafee raar, seen li ngeen def bu leen ko xeeb de, rëy na lool mbokk yi, rawat na ndaw yi nga xam ne ñoo jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kenn ngeen mënoon leen a fekk feneen, mënoon leen a fekk ci leneen mbokk yi, leneen. Seeni moroom a ngi fi yoo xam ne discothèque yi, boîte de nuit ci la ñuy fanaan guddeeg bëccëg, ñoom xasida yi leen alimenté. Moo tax war ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax, ne leen lu rëy la, Pape Gora, lii lu rëy la, lu rëy la, lu am solo la, amee na solo fu ne, waaye nag ëppee na solo fii ne fii waaw. Rawat na nag barab bii ñu toog moom, barab bii ñu toog nga xam ne li ma ubbee woon ci laay tëjee, barab boo xam ne sëñ bi maanaam ci naqar la nekkoon guddi ak bëccëg, ndax ay jaam Yàlla yépp ay wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, Yàlla ko wax ci Alxuraan, nee na amul lenn loo xam ne du sàbbal borom bi, weñ yeeg tabax yeeg yépp day sàbbal borom, jaam Yàlla lañ, ñoom bokkuñoo ñun. Ñu leen doon digtal lu leen naqari guddi ak bëccëg, ngeen màbb loola di leen digtal lu leen neex, waaye waaye yomal xiyaam yii di leen seede mbokk yi, lu rëy rëy la. Yàlla ñu ci Yàlla boole defal bu baax a baax. Sëriñ Cheikh, ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal bu baax a baax, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla sàmm. Loolu sunu xalifa bi wax ci yow day seet na sama xol lool. Di ko sàkkul ngeen ñaanal ko bu baax it. Sëriñ Cheikh wax na ma ko ci ngoon, nee na ma daal mi ngi sàkku ngeen ñaanal ko ko, mooy magam, ñoo bokk bàyyi, waaye moom day bàyyam la ko jàppee. Nee na bu yàggut rek ni mu def Oto la ko dugalal, ne ko damaa am oto bu may wàccee foofu, toppatool ma ko. Neen ñu ko toppatoo ba mu agsi ci moom, ñu jox ko caabi, ne ko Cheikh Ndiaye nee na nga téyel ko caabi yi ba mu ñëw. Nee na mu woo ma téléphone ne ma addiyee Sëriñ Tuubaa laa ko def. Waaw, nga xam ne dara, nee na dara, nee na waxuma la déedéet, waaye dara rek boruma ci. Waaw, loolu nag du lu ndaw ku ko def sa doomi bàyyi. Loolu ñëpp ci war a jàngee. Ñun ñi nga xam ne yaakaar ne ay doomi bàyyi nangam nangam, lii mu nekk mooy yoon bi, lii mu nekk mooy yoon bi. Ku naan boo gisoon sama baay nangam, boo gisoon sama baay nangam, sama wajur sëñ Cheikh Ndiaye dama ko daan wax ne rahmatullahi, dama ko daan wax ne ko sama wajur yi man yow aboo ngay kilifaam, aboo mooy sama taawu baay, waaye ñun abooy sunu baay mooy sunu kilifa boobu ma ngay dund. Waaw, kon suñu Cheikh jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, sant nañ la bu baax a baax, ndax lii ku fi nekk rek incha Allah tax na da nga am sa nisba miawee, da nga sa am sa pourcentage. Ku fi jàng xasida araf fu nekk da nga am sa 10%, ku fi jàng alxuraan da nga am sa 10%, ku fi julli da nga am sa 10%. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Ca du yàqal kenn lenn nag. Loolu mooy wax ne ba nga yoon bi sax di wax mënoon naa jaaxal nit, waaye léegi jeexal du kenn. Da ngay am sa photo fii léegi sa téléphone, nit yi teewoo ko, nga partagé ko ci juróomi groupe wala fukki groupe, groupe bu ne am 256 personnes, ku ne am photo bi. Est-ce que dana yàq sa photo? Yàqul sa photo. Ku nekk am na photo yi, moo tax ku ne dana am yoon bi ca lu wàññi dara. Yàlla ko Yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, waxal tuuti ci kii bi, def leen naan, def leen naan.
Waaw.
Internat bi.
Waaw.
Internat bi gën cee leeral pour nit ñi xam.
Waa, jërëjëf. Waa, internat bi moom, bu dee laaj bi, internat bi
Diglu leen.
Daara la joo xam ne daara internat la, daa am ay bànqaas. Mi ngi tudd Mahadu Cheikh Ahmadul Khadim li tahfiz al Quran wa tarbiyat alim, muy institut Cheikh Ahmadul Khadim pour la mémorisation du Saint Coran et l'éducation islamique. Am Sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee, daara Sëriñ Tuubaa la. Daara la joo xam ne sama dund ak sama faatu Sëriñ Tuubaa ko moom. Yàlla dogal na ba ñuy teg xeer wa, Sëriñ Muntaxa ñëwoon na, kilifa yu bari teewoon nañ ko, may leen woon fii daara Sëriñ Tuubaa laa ko séene def. Bu Yàlla dogalee am naa ko yéene étage ko, waaye bu ma yemee ci teg xeer wi nga xam ne daara Sëriñ Tuubaa la, bu ko kenn doon. Yàlla dogal na étage bi ma bëggoon nag def naa ko, alhamdulilah, waaye daara Sëriñ Tuubaa la. Daa am daa internat góor ñi nga xam ne ay góor kese ñoo fa jàng, am internat jigéen ñi nga xam ne ay jigéen kese ñoo fa jàng, ay jigéen leen di jàngale nag jigéen ñi. Am franco arabe boo xam ne ñi mokkal la, formation accélérée lay doon. Li ñu war a jàng ci pour am certificat ci 6 at, 3 at lañ ko jàng am certificat. Am beneen branche bi mooy li ñuy wax ndongo daara karaté club, maanaam dafa am salle de karaté bu fa nekk boo xam ne xale yi jàng alxuraan, góor ñi ak jigéen ñëpp dañu jàng karaté. Ku dul sa waajur daf ne la bëggul ma jàng karaté, parce que dañuy gis ne internat xale yi dañuy yàccaaral, lekk naan tëdd, lekk naan tëdd baaxul ci góor. Moo tax Touba lañ gis ne ba mën na faa dox mooy karaté boobu, ñu defal leen ci karaté. Alhamdulilah, am nañ fa ay ceinture noire yu fa génne yoo xam ne fa lañ jàng alxuraan, mokkale fa, bind fa kaamil, amee fa certificat, amee fa ceinture noire. Loolu am nañ, alhamdulilah. Li Pape Góor doon wax, ñu nit ñu ngi ci jéem a yëngatu.
Déet, wax leen li ngay def ci kii ñu xam. Du
Waaw, bu dee sama grade moom, alhamdulilah, cinquième dan la, ceinture noire cinquième dan la ci wàllu karaté Shotokan. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Ci Yàlla dogal na man sama amul sama benn grade boo xam ne dañ ma ko homologué, sama grade yëpp dama ko passé. Waaw, da ngay gis ay Sénégal ay troisième dan yu am homologation ñoo xam ne dañoo seet ne leen yeeyoo ngeen ko, ñu defal leen ko, wala ñu am quatrième dan, wala man nag sama cinquième dan. Cinquième dan nag fi la passage de grade yam, ndax saar yi nga xam ne moom nga war a tari ci grade yëpp tari naa ko. Li am moom mooy des homologation lay doon. Yàlla ñu Yàlla bal defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, comme nag ñu jox nag.